Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.
Ndiaga, ñu ngi ci grand combat de la soirée fii ci arène nationale. Gabar Singh, écurie Papa Kane la bàyyi ko. Ahmed Deme bàyyi ko Thiaroye Cap-Vert. Ñu ngi ci biir géew bi ñoom ñaar. Ndeysaan, waaw.
Thier am Thier, tey bis bi wane na lu garaaw, ndax Gabar gëj na si géew bi 5 ans.
Depuis 5 ans bëriwul.
Ah, bu Ahmed Deme barki dem moo Ndiaye la fi jóge mook Jackson. Ahmed Deme moo gën a compétir. Mais Gabar daa nekk loo xamante ni tey dañ koy essayer. Tey dañ koy essayer ba xam li mu toogale woon. Gabar tey bu daanee dina jommal gaay yi.
Ndax du perte repère.
Waaw, moom laay wax nii.
Sifle na ñoom ñaar.
Waaw, ñu ngi dox jëm latéral.
Demee wet à droite.
Waaw, ñu ngi dox jëm.
Diggante Gabar Singh.
Gis nga ko, Gabar a ngi koy découragé.
Ak Ahmed Deme.
Waaw, Gabar a ngi koy découragé loo lii si Mais lii du yoon.
découragé na lewtoo bi.
Parce que Ahmed Deme xamoo fu muy màmmee sa kaw. Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Mi ngi Ahmed Deme ngi bëree ku naqaree bëreel.
Placement de barrière.
Ahmed Deme xeex a ko arrangé.
Mi ngi bëri ku mën a bëri à l'usure.
Waaw, xeex a ko arrangé.
Moo ko arrangé.
Parce que Gabar tëlewul bëre.
Te Ahmed moo ko sut.
Waaw, moo tax xeex arrangé ko. Sa waay waroon na koy soññu góos. Mais warul nangu lii. Parce que Gabar lii ko arrangé.
Mais nag lamp.
Waaw.
Lu am solo, lu doy waar war na cee wax. Muy arène nationale, 32 milliards du ay caaxaan.
Amul lamp.
Lamp yi am problème.
Non, nañ leen ko baal parce que tey la mos a coupé.
Waaw, mais nag keroog Tidiane Faye.
Waaw.
Ak Kewel.
Waaw.
Devant la ministre des sports toog.
Waaw.
Mu coupé.
Xam nga Matar Ba liggéey na loo xamante ni di ko xas si ay lamp, loolu man rafetlu ma ko. Waaw, comme que ba ñaar yoon la mos a coupé. Ñu ngi lay ñaan Matar Ba nga gën a defaraat stade bi. Parce que gars yi bu leen may fu ñu waxee. Ndax Sénégal temps yi dañoo soxla wax. Te wax bi arrangé wuñu. Kon na defar lamp yi, Sénégal gën a jëm kanam. Ndax ñaari coupure rek boo ko si meree. Matar Ba liggéey na si sport loo xamante ni man lamb sañu maa wax si coupure rek. Ma dal si kawam man.
Doy na waar, mi ngi noonu.
Nañ ko bëri nga bàyyi.
Loo ci mën di dégg, ñu ngi bëre grand combat bi, mais lamp yi tàkkul.
Mais Bira Sène moom bugul lii.
Waaw, Bira Sène bëggul lii.
Ndax président bu bees la.
Mais nañ ci xool ay jéego nag.
Waaw, non lii.
War naa am li nga xam te mooy groupe.
Waaw, même bu paanee sax war naa mën a tàkk taal benn projecteur bi ñu jàkkaarloo.
Bien sûr, mooy yoon.
Waaw, mais damay gis sax bu bëri grand combat bi jeexee rek ñu fay lamp yi.
Fay lamp yi.
Waaw, loolu War nañoo am technicien boo xam ne bu combat bi àggee fii mu dox si kawam loolu.
jaaduwul. Ndeysaan, mooy yoon.
Waaw.
Gabar Singh dagg na leewtoo bi di ko woo ci biir géew bi.
Naan la du ku jug song ko. Waaw.
Arbitre sifflé na.
Xam nga Moo tax mbër weex da koy arrangé.
ngeen bëre. Waaw.
Ndax bis boo wexee boo gëjee si lamb boo ñëwee dañ lay calculer.
Ndeysaan.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Man bu ma indi woon Ama Dem dama ko naan bu ko may dara.
Xeexal ak moom.
Waaw, bu ko may dara. Ama Dem war na bu ko woowee xeex mu ñëw. Bu ko woowee bëre mu ñëw, parce que booy xool Ama Dem moo gën a féete bëre bi. Mais Ama Dem daa jóge si defet nag.
Waaw, dafa jóge ci defet.
Waaw, ku jóge si defet foo jaar teey. Waaw, Gabar bul jeexal combat bi, combat bi warul mën a jeex.
Gabar a ngi mepp.
Waaw.
Mais Gabar tamit day xeex de.
Waaw, Gabar day xeex, mais xeexam lépp remise la.
Remise lay doon.
Waaw. Fii xeex arrangé wu ko Gabar.
Bëre moo ko arrangé.
Waaw, ndax daa gëj a encaissé coup.
Daa gëj a compétir.
Waaw. Mais Ama Dem xamul ni Gabar bëreem yëpp yàgg la.
Waaw, combat légir la mën.
Waaw, kon il faut nga indil ko lu gaaw.
Boo xoolee diggante ma King Kong.
Waaw. Gisoo Gisoo Candum ak doomu bu ca Pape Diop Boscon Waaw, kooku Waaw, Candum lañ waaxu.
ba temps ba jeex. Waaw, Ndiaga Thiam. da koo waaxu. Combat rapproché la wax la bëre ak moom.
Waaw, mayu ko dara. Ba njool mi wàccee laa la ne ceer mu naa ma ne da koy riñaan.
Da koy riñaan.
Waaw, parce que njool daa baax si loolu.
Ñu koy félicité moom Ndiaga Thiam.
Waaw, gis nga Ama Dem mi mënoon na songu Gabar. Waaw, parce que ku Gabar waru kaa mën a sonal. Non, parce que Gabar loxo yi ñoo gàtt.
Loxo yi moo gàtt.
Waaw.
Mi ngi noonu. Diggante Ahmed Deme ak Gabar Singh.
Waaw, Ama Dem li mu jox cër bari na torop.
Waaw, Gabar a ngi dox ci kawam.
Waaw.
Gabar a ngi dox ci kawam.
Xanaa gisoo Gabar tànk bi mu teg.
Waaw, pied bi mu teg, pied gauche bi.
Waaw, doo jël benn risque. Boo ko naree sonn day mbaar ñëw sa kaw. Gis nga ko, droite bi jóg rek la Gabar di xaar mu jàpp ko.
Mais lii doy na waar.
Non, combat bi foo jaar mu am calcul. Mais calcul bi dafa yàgg nag, Thier.
Nee na bëreewuñu.
Mais mënoon na leen a bàyyi rek te xam ne ñu ngi bëree.
Ñu ngi bëre ñoom ñaar.
Waaw, parce que bëre bi rek a si am solo. Waaw, parce que combat bu mag, grand combat, il faut mu am calcul. Gis nga ko, Gabar moytul.
Gabar, Ahmed a ngi door.
Waaw, gis nga ko. Non, Ahmed Deme ñemewul Gabar 100 % de.
Mi ngi koy bàyyi xel de.
Non, mi ngi koy bàyyi xel. Kii Ahmed Deme warul xaar dara si Gabar. Waaw.
Gabar Singh, Ahmed Deme.
Waaw, non, combat bu neex. Man yaakaaruma woon lii si Ahmed Deme. Waaw, yaakaaroon naa ne Ahmed Deme su ñëwee day jeexal combat bi, mais gis nga ko.
Attention, jël na ko.
Waaw, jël na ko.
Jël na ko, Gabar jël na ko.
Jàppante nañ.
Ahmed Deme rasu.
Jàppante nañ.
Jàppante na ci ñoom ñaar ci kaw.
Ahmed Deme, Gabar da koy pompé ku.
Ahmed Gabar da koy door.
Da koy pompé.
Luy xew? Ku nekkoon nga sa morom.
Waaw, Ahmed Deme, bul teel a bëgg bëre bi.
Gabar, Ahmed.
Waaw.
Attention, door mu daanu, lay lay door na ko mu daanu.
Lu ma la waxoon.
Ahmed Deme door na ko mu daanu.
Ba mu gëjee si géew.
Lay lay la.
Daa gëj si géew.
Door na ko mu daanu.
Daa gëj si géew.
Ahmed Deme door na ko mu nelaw.
Daa gëj si géew.
Da ko door mu nelaw.
Daa gëj si géew.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.